Aleykum wa rahmatullah. Mbokk, man lii may gis nii de, wallahi yéemu ma comme ni nga xamante ni asamaan ak suuf noonu la ma yéeme. Mooy lan? Mooy julli ci kaw géej wala di dox ci kaw géej wala sax di naaw ci jaww ji. Gis nga, damay jékki-jékki siggi, sama xel dem ci asamaan, rawatina ma tukki fu sori ba léegi ma fay séen asamaan. Man loolu moo ma yéem. Naka noonu tamit suuf si nga xamante ni ñu tàllal ko moo ma yéem. Ñaata ci ay immeuble, ñaata ci ay montagne, ñaata ci ay conteneur, ñaata ci ay camion, ñaata ci ay bagage la suuf si yenu? Wallahi alazim, man lii moo ma yéem. Waaye nekkul dox ci kaw ndox wala di naaw ci kaw jaww ji, déedéet. Loolu mën naa yéem nit de, mais man de asamaan ak suuf ak doomu aadama mi nga xamante ni Yàlla lu ne la def ci bopp bi mu mën ko, man moo ma yéem. Moo tax Yàlla mi ngi wax naan la xalqu samaawaati wal ardi akbaru min xalqi naas. Yàlla mu ne ni mu sàkkee asamaan, la xalqu samaawaati wal ardi ak suuf si, mu ne moom moo gën a rëy comme ni mu sàkkee doomu aadama. Moo tax mbokk yi, nañu yéemu ci mbindu Yàlla yi. Même doomu aadama